Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, lii ay kàddu yu tënku la ci ngëneeli fan yu màgg yi ñu nekk, di 10 fan yi mujj ci weeru koor. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadiisi sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha, mu di xadiis bu wér bu ñëw ci al-Buxaari ak Muslim rahimahum allahu taala, ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. Moom sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha daal di wax ni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day 10 fan yi bu duggaan da daan dundal guddi ya, da daan dundal guddi ya, da daan yeewaa këram, da daan takkaat ndiggam, maanaam sori ay soxnaam, di dundal guddi yi nga xam ne ñooy guddi yu mujj ci weeru koor, daan yeewaa këram ci loolee. Ba tax na mbokki jullit yi, am na ay jëf ak i jaamu Yàlla yoo xam ne jullit bi war na see góor-góorlu ci fan yi ñu toll. Dinañ ko tënk ci juróom-ñetti mbir. Ba sa jiitu mooy di dundal guddi ya, comme ni ko xadiis bi waxee, ci di ko taxawee di julli ak a tudd Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala, ak di jàng li nga xam ne moom mooy alquran. Ñaareel ba, nit ki di bàyyiloo xel waa këram, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee, ni ko xadiis bi waxe, daan yee waa këram, ñoom it ñuy taxawee guddi ya. Kon nit ki ne bàyyiloo xel waa këram, moo xam jigéen ñi la wala xale yi la, nit ki war na di leen xamal guddi gi fa mu toll fa Yàlla subhanahu wa taala, ci lii di càggante, bañ leen a jàpp ci fan yi ñu toll, ñu góor-góorlu ci. Ñetteel bi, nit ki góorgóorlu lool ci jaamu Yàlla, fexe lu ëpp ci waxtoom moom jaam bi mu koy def ci jaamu Yàlla ci fan yu tedd yii. Bu demee sax ba mu bàyyi ay mbir yoo xam ne moom lañuy tudde almubaaxaat, maanaam ay mbir sax yu daganoon la ci moom, waaye daf koy bàyyi ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, maanaam ngir gën a jublu ci jaamu Yàlla, comme lu ci mel ni wàññi lekkam ak wàññi nelawam ngir gën a jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci di ko jaamu ci waxtu yu tedd yi. Ñeenteel ba, li ñuy tudde al i'tikaaf, te mooy sax bu jaam bi di sax ci jàkka yi di néegu Yàlla subhanahu wa taala ngir jaamu Yàlla, sax ci jàkka ji ngir jaamu Yàlla, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee. Daan na sax sa jàkka ja ci 10 fan yi mujj ci weeru koor, saa su ne du fa génn, jaamu Yàlla rekk la daan def. Ba at mi nga xam ne ci la génn àdduna moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, 20 fan la saxoon sa jàkka ja di def li ñuy tudde al i'tikaaf, di wéet ak boroomam subhanahu wa taala ci jaamu Yàlla ak di ko tudd ak di ko ñaan. Jullit bi war a góorgóorlu ci loolee. Juróomeel ba te ñu junjoon ko, Ci njàngum alquran ci guddi yu tedd yi ak ay bëccëgam, ndax lii di alquran mooy li gën ci adkaar ak tudd Yàlla yi jaam bi di def, ndax waxi borom bi la subhanahu wa ta'ala, ay kàddoom, jaam bi di ko jàng ak di ko baril mooy li gën lu muy jeexale ay waxtoom ak lu muy paase tempsam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril daan na ko dikkal weeru koor wu nekk di ko nafaral li nga xam ne moom mooy alquran. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gaaral alquran ji wàcc ci moom lépp, ba at mi nga xam ne ci la génn àdduna moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gaaral na ko moom Jibril ñaari yoon. Loole dafay wone ne fan yi ay fan la yoo xam ne jullit bi lam daan jàng ci alquran daf ko war a gën a yokk. Juróom benneel ba, nit ki xër ci dëppoo ak lii nga xam ne moom mooy Laylatul Qadr, rawatina fan yi nga xam ne moom moo tool, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne taxarraw Laylatul qadri fi lwitri min al ashri al awaaxiri min ramadan. Na ngeen góorgóorlu ci jéema taxawee li nga xam ne mooy Laylatul Qadr, dëppoog moom ci fan yi tool yi, ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, ci lañ ko gën a yaakaar. Donte ne Laylatul Qadr mën naa nekk bis bu nekk ci weeru koor, waaye fañ ko gën a yaakaaree mooy fukki fan ya sa mujj. Fukki fan it fañ ko gën a yaakaaree mooy fan ya nga xam ne dafa tool, muy impair, moo xam guddik 21 fan la, wala guddik 23, mbaa 25, mbaa 27, mbaa guddik 29. Guddi yooye nga xam ne dafa tool, fa lañ ko gën a yaakaar. Waaye jullit bi fexe góorgóorlu ci mbooleem ay waxtoom ak mbooleem bisu fukki fan yu mujj yii, lépp lu mu mën ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mu ci góorgóorlu di ko jege borom bi subhanahu wa taala, ngir Yàlla dëppale ko ak guddi googee nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci téereem bu màgg bi ne moom moo gën 1000 weer. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Yàlla subhanahu wa taala bu la ci nangulee jaamu Yàlla, moo gën mu nangul la ko 1000 weer yoo xam ne Laylatul Qadr nekku sa. 1000 weer nga xam ne dund gu gudda gudd la, 80 at ak yu teg, loole du lu ndaw. Tax na jullit war a góorgóorlu bu baax a baax ngir dëppoo guddi googee, di ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak di ci tuub, di dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Juróom-ñaareel ba, mbokki jullit yi, nit ki bari lu muy ñaan ci fan yi, ñaan yiwi àdduna ak àllaaxira, di jublu ci boromam subhanahu wa taala, ndax aji woor ji maanaam dafa nekk ci jamono joo xam ne des ci nangu ñaan, muy koor. Bu wooree, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, maanaam madina la ci nangu ñaan. Waaye it guddi gi nga bi muy taxaw di julli, guddi gi Yàlla subhanahu wa taala def na ci waxtu woo xam ne daf ci nangu ñaan. Bépp jaam bu ab jullit bu dëppook waxtu woowee taxaw di julli di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lu dul ne Yàlla dina ko nangul ñaanam, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Rawatina waxtu wi ñuy tuddee as saxar, te mooy waxtu wi jiitu fajar, ak diggante noddu ak taxawal julli, ak bu sujuudee moom jaam bi ci julleem yi muy julli, bu demee ba sujuud nay bari li muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ndax loolee lépp ay barab la yoo xam ne dees ci nangu ñaan. Kon jullit bi na bari lu muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, waaye it na xër ci ñaan yi nga xam ne ñaan yu dajale la yiwi àdduna ak àllaaxira, Ñaan yi sax jóge ci Alquran mbaa mu jóge ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, ndax ñaan yooyee ay ñaan yu mucc ayib lañ, ay ñaan yu matale la, yu dajale la. Moo taxoon sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha laajoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, bu fekkee ne dama xam ne guddi gi mooy guddig Laylatul Qadr, ana jan ñaan laa si war a ñaan, laa si ñaan? Mu ne ko deel wax: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ñaan gu màgg gi nga xam ne dafa dajale yiwi àdduna ak àllaaxira, ndax lii di njëggaluk borom bi subhanahu wa taala, jaam bi bu ko Yàlla subhanahu wa taala jéggalee texe na àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko: yow sama boroom, yow day ku bëgg di jéggale nga, kon Yàlla nag ma jéggal. Mbokki jullit yi, juróom-ñetteel ba, jaam bi di bari li muy tuub ak di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, di dellu ci moom, ndax lii di sàkku ak njéggal ci Yàlla subhanahu wa taala ak tuub di dellu ci moom bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg yi nga xam ne sant nañ ko jullit bi ci jaamu Yàlla yu bari mu ko koy tëjee. Lu ci mel ni julli, nit ki bu salmalee julli di istigfaar ñetti yoon comme ni mu saxee jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu jeexalee aj comme ni mu saxee ci Alquran, tëjee ko li nga xam ne moom mooy qiyaamul layl. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jeexalaan julli guddi moom la ko daan tëjee, kadalika ni ko borom bi subhanahu wa taala nettalee ci jaamukatu Yàlla yi guddi: wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Maanaam waxtu wi nga xam ne mooy waxtu saxar, bu ñu jullee ba noppi, qiyaamul layl, taxaw guddi di julli, lii di istigfaar lañ koy tëjee, maanaam di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii di sàkku ak njëggal ak tuub dañ koo digal jaam bi mu koy tëjee jaamu Yàlla yu bare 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 bare. Kon ngeen la waay ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj, jaam bi di ci baril lu muy istigfaar ak a tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax jéggalu googe ak tuub bokk na ci ay njëriñam ak li tax ñu koy tëjee jaamu Yàlla yi mooy mu mën a jubbanti ak mottali manquement ak gàkk-gàkk yi nga xam ne jullit bi ci ak faiblesse am ak néewam kàttan, jaamu Yàlla yooyee muy taxawee manquement yooyee da ko ci dab ak ay gàkk-gàkk yu ko ci dab. Bu jeexalee jaamu Yàlla joojee war koo tëjee li nga xam ne mooy di tuub ak a jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, mottalil ko jaamu yàllam yooyee, waaye mu nangul ko ko. Kon daal mbokk jullit yi, guddi yaa ngi noonu, fan yu màgg yii dugg nañ ci, fan yu barkeel yii dugg nañ ci. Ngelawaay maa ngi ñaax sama bopp bu baax a baax, di ñaax mboolem jullit ñi ñu yokk liñ doon góorgóorlu te wottu mbir yi nga xam ne dafay yàq sunuy waxtu, di yàq sunuy temps ci jamono yu cher yi ak forcé yi nga xam ne ñu baree baree bare Yàlla subhanahu wa taala xañ na leen ko, te yaag ñoom yenn fu bokkoon nekk kooru daaw, ren koor gi fekku leen fi, ñeneen ñi naam fekk na leen fi, waaye Yàlla subhanahu wa taala nattoo leen ay feebar ak i natt yoo xam ne tax na ba mënuñoo taxawee weer wii si nañ ko waree taxawee si di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ngeen la waay xamal xéewalu borom bi subhanahu wa taala si sa kaw, nga góor góorlu ba bañ a yàq sa waxtu comme ni ko ñu bari tey Di ko yàqee ci moo xam réseaux sociaux yi la, wala ci télé yi, topp série yi di seetaan, wala ay jotaay yoo xam ne ay caaxaan ak i mboosóor ak i fo lañuy nekkee, waxtu yi di dem rek te duñ ci yëg dara, waliyaadu billah. Ñenn ñi danga leen di gis bu koor gi di dugg ñu ànd ak cawarte, waaye fan yi di dem di dem di dem, càggante di dugg, càggante di dugg, bàyyeeku bi. Te nit ki sa dëgg-dëgg, maanaam boo nekkee ci ab course ak rawante, la yanu maanaa ak la dëppoo ak xel mooy bu demee ba course ba di jeex ak rawante boobee, nga gën a yokk sa effort, gën a yokk say jéego ngir mën a raw. Amma nga dem ba course ba di waaj a jeex, nga commencé di bàyyeeku, di yanjaxal, waliyaadu billah, loolee dëppoo la xel, mbokk jullit yi. Kon fan yu néew yi nga xam ne moom moo des ci koor gi bareetul, fan yu lim, maanaam yu tuuti la, bariwul, fan yu néew la. Ngel la waaye lépp loo doon def nga yokk ko, gën a góorgóorlu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul la li nga xam ne moom nga jiital ci koor gi, waaye di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak dëppale la ak li nga xam ne moom mooy yërmandeem ak i xéewalam yi mu dëxañ ci weeru màgg wi, gorel la ci sawara, muccal la ci sawara, nga fas yéene jël aw yoon woo xam ne jariñoo nga ko ci koor gi ci li des ci sa dund. Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala dëppale ak li nga xam ne moom mooy mbëggaleem ak ngërëmam ci jëf yi. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala nangul sunu koor, dëppale ñu ak li nga xam ne moom mooy guddig Laylatul Qadr, te mu boole ñu ci jaamam yi muy goreel ci sawara, boole ñu ci jaamam yi muy nangul seen koor ci weer wi, waaye mu saxal ñu ci diineem ji ak wéetal ko ak ci sunna yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñu koy wuyu ji. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.